Xam ne li nga wax léegi rek, baax ak yaatu rek moo waral lii ngay def nii. Ndax amaana ni nga ko waxee léegi, comme li ñu dal, mën nga ne nee nga yitte yi bari na lool. Suñu neexoon amaana mënoon nañoo jëm ci leneen lu bokkul ak lii. Waaye yow it sa jumtukaay bii, mënoon nga cee tànn di ci film ak di ci jàllale leneen lu bokkul ak lii. Boo tànnee nag jëm ci Yàlla ak wax ju jëm ci waxi Yàlla suñu borom, nga ne da nga koy taataan di ko yaatal ci mbokku taalibe yi. Dama lay ñaanal ci kàttanu suñu borom.
Amiin, amiin.
Lii Yàlla na yëkkati ko.
Amiin, amiin.
Yàlla na yokk ba faaw.
Amiin, amiin.
Maanaam tàmbali gi nga ko tàmbali, bu dee dina ame ji rëcc, mooy yéex gee def, yéex gee tàmbali. Yàlla na doon rëcc ba. Yàlla na suñu borom ful ko.
Amiin.
Di ko faaxo ba ilaa yawmi diini.
Amiin, amiin.
Barkeb Serigne Saliou Mbacké.
Maam Cheikh Fall. Amiin, amiin. Kontaan nañ lool, santaan nañ ci suñu borom si teewaay gi ak kaddu yi. Xam naa sax dinañ joxe kaddu yu mujj yi ba pare dem si soxna yi. Waaw, di xamal ni kuréel gii day lenn rek moo leen tax a jug. Demuñu si lenn lu dul jóge fa dëkk fay si Touba, ñëw fii si barabu Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine, fas yéene sant Yàlla, julli si yonent bi salaay salaam lu tolloog ay millions, macha Allah, fas yéene fee fanaan àggale liggéey bi. Bu ñu xëyee tamit si soobe Yàlla dinañ fas yéene dem Baqiya siyaare saxaaba yi. Barki démb gis ngeen si site bi def nañ fa waxtaan bu yaatu si wàllu saxaaba yi tëdd foofu. Kon nag Yakhine TV mi ngi nii, lépp loo xam ne bëgg nga ko xam si Yakhine TV, incha Allah di nga ko jot suba si soobe Yàlla. Li ñuy seetaan si àjjuma ji di ngeen ko am, dinañ ko diffuser si Yakhine TV, àdduna bi ñëpp mën see jot. Kon nag xam naa mbokk taalibe bi dañuy wax kàddu yu mujj gi rek ñu jàllale ko si gis bala ñuy dem soxna yi. Bisimilah.
Waaw, moom de comme ni ko jëwriñ yi waxee rek, mel na ni wax nañ wax bi comme niñ ko waxee rek, maanaam ñu téye loolu te xam ni maanaam liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo fi nekk, leneen néew fi. Ndax képp ku jàll rek ci liggéeyal Sëñ Tuubaa moom nga jàlle àddina ak àllaaxira. Te maanaam jëmm ci tëdd fii ñu gën koo ñaanal suñu borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem, te xam ni moom it jëmm ju liggéey la ci tool bi, toolu lislaam. Ndax lii lépp moom la, ndax maanaam bu dul woon moom duñ jógee fu sori, ay Guinée Bissau, Touba ak feneen ak feneen, ñu teew fi. Kon dañoo war a doole sant bu baax a baax, santaat Yàlla te xam ni moom nii la rek. Waaw, nii la rek, addina moom nii la rek. Fépp fu ni lu baax ma nga fa, maanaam solal saw dàll, donte da ngay dox ba mu dagg tamit solal solal, te xam ni boo fa demee ay njariñ rek moo fay moom nga fay jëlee.
Di santaat ñëpp tey gërëm. Maanaam am na sax point boo xam ne bëggoon naa ko su la ñëwaat ci leeral, ndax xam nga jamono fi ne fi mu toll dafa xat, ndax surtout ndaw luy yor kurus. Léegi ay ndaje yu bari daa yàgg di sosu, ñenn ñi daanañ dem ba di yegg ci di wax loo xamante ne nii bokkut ak nañ ko waroon a waxee. Amaana ñun ñii tamit ñoo ngi dégg lu mel noonu, parce que sunu kurus yi ñuy yor léeg-léeg nga dégg koo xamante nii dana la dëkkale sax, Yàlla xam ne foo xam ne nii amaana yow loolu du sab jubluwaay, du sab jëmuwaay, ngir ne dañuy gis ne ndaw nga, yaa ngi ŋàbbu kurus. Léeg-léeg ñuy jël ay baat yoo xam ne nii yu doy waar la di ko teg ci sa jëmm. Ba man mii dama ciy am ay firnde, Yàlla xam dama koy dégg ci sama jëmm ji. Waaye nag loo li wolof di wax, loo ci góobee gar ko, man jaral na ma lu ma ci góobee dinaa ko gar. Ndax kurus gii day ñoo xam ne ñoo ngi koy jël di ko téye ci sunuy yoxo di ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla kat ku xam lu ko gën na ma na ñëw wax ma ko. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku xam lu ko gën na ñëw wax ma ko. Man xawma ko te seetuma koo xam, lijjantiwuma ko it, ndax man loolu laa jàpp ne man mooy li ma doy. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu wasila dafa wax ne at mi da koy xaaj ñaari xaaj, muy juróom-benni weer yi day tagg, juróom-benni weer yi ci des day julli ci yonent bi. Te ku na xam ne li mu taalif ci xasida kenn xamul nu mu toll. Wax na ne maam julli gi ñuy wax julli ci géej gi yeeg demu Gabon gi la muy tartar yoonu géej gi lépp, moom waxul ne loolu def na ko muy karaama, daf ne karaamatu xat karaamati xattu yëddi, maanaam sama mbindum loxo mi mooy sama karaama. Léegi maanaam loolu mu jàppe muy karaamam, loola lan la? Muy tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waa léegi ana loola ndaw la ciy nekk? Ndax yow da ngay nangu nit ñi nga xam ne nii doxuñu, bëgguñu ko dox, ñuy taxaw dinaan la yow li nga nekk ay nax la, wala da ngay fo, wala da ngay caaxaan, ba tax ñu bëgg laa yokkaloo. Mbokk taalibe yi, loolu nañ koy gën a daw bu baax a baax. Nit da ngay fexe ba nga xam ne nii li nga nekk bu dee dëgg la te nga gëm ko te nga saytu ko ak ci na nga ko war a saytu moom leen lii lu wér la, jàpp ko sa fukki loxo ak juróom, bul sàggan mukk ba ñi nga xam ne nii demuñu waaju ñoo dem te duñ seetaan mukk kuy dem ñu bàyyi ko mu dem.
Di la yàqal yoo xam ne nii daanaka rek yow boo amoon fayda, yow yaa leen cay woo ca la nga nekk ñu ñëw ci, waaye ñoom du ñoom ñoo lay tourné waat ngay jàll ci leneen ak leneen. Ndax man xawma lu gën lii te amuñu ko te seetuñu ko. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax nag, di ñaaxaan mbooloo mi baax, ndax sëñ mu kii sëñ Samba Ba mii fee mu nekk ci Guinée Bissau, nekk na fa ak ay bokki taalibe, te amaana nii mu yëkkati ko ñëw nii, noonu la nekkee foofu noonu ak ñoom ci mboolem ndaje ya nga xam ne dañ koy daje. Ni mu ko waxee nag, bëggoon na, amoon na yéene ci mbokki taalibeem yooyee, su ko mënoon ñoom ñëpp lay jàpp ci seen i yoxo indi leen fii, ndax ku nekk ci ñun ñi am na ñu la Yàlla boole ñoo xam ne soo sañoon loo nekk ña nga ca. Waaye nag suñ dañul rek di wéyal ci suñ liggéey bii, donte wéet na, donte mën nañ cee tumuraanke, waaye ci kàttanu suñu borom dëgg rek mooy mooy njëkk, wala bu njëkkulit mooy mujj. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax te ba wax ne bu ñu ci tiit, bu ñu ci ragal, li fii ñi ngi taxaw ci dëgg la Seydina Omar waxoon rek ba mu dikkee ci lislaam, fekk jullit ñi di 40 nit, moom moo leen ñeen fukkeel. Fekk na booba bu ñuy julli dañuy nëbbatoo ko, làqatoo ko, bu ñuy tudd Yàlla di ko nëbb. Mu ne leen: "Xanaa liñ nekk du mooy dëgg?" Ñu ne: "Aha kay." Mu ne: "Kon lan moo tax ñu koy nëbb? Bis nekk tey bu ñu nëbbatoo nañ ne fang li ñu nekk, maanaam muy liggéeyal Yàlla suñu borom ak xencu gaay yi Yàlla yii. Kum neex na dem seeti góor Yàlla gu ko doy, nga laaj ko loolu lan moo di ak payam. Bu la waxee, bu la jaralee defal, bu la jaralul nga xam ne kon ñun dañoo nekk ci leneen, nga bàyyi ñu ci. Bu ëllëgee lu ñu ci Yàlla fayee rek, nga xam ne ñun ñoo xam ne mooy sunu sens." Wax jooju nag dañ koo wax noonu rek, waaye waxewuñ ko dënn, waxewuñ ko xol. Laawente biir ak sunu ay bokki taalibe bi rek moo ñu ci dugal. Ñu ngi wàccee di foofu sunuy kàddu di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi, di jox suñ baay góor mu wàccee foofu moom it ay kàddu.
Waaw, ñoo ngi jégalu ñëpp rek. Wax ji moom daanaka maanaam lépp loo xam ne nii wax nañ ko fi rek, ñu ñaan Yàlla mu doon loo xam te ne kii bu jubee suñu borom la, bu dëngee ñun la. Maanaam di waxi comme ñaari baat rek, ndax it yabal gi ñu yabal fii laay gën a leeralaat, ndax dafa am loo xam ne dañ ñu koo waxoon te bi ñëwee loolu lañ gisaat. Mooy ki ma leen yebal moom mooy Muhammadu Rasulullah, mooy Mahdiyu. Dane moom mooy Mahdiyu bi ñu doon wax, loolu la wax ne boo leen fa demee jëf jegeen fay jëf, na leen leer na mi ngi jàkkaarloo ak yéen jaxaran. Teg ci daan ne itam ku man booram la, lam waxoon lépp ñu ngi koy gis. Moom teg teggi la, ku man booram la, ku xam li muy def la, ku man li muy def la. Teg ci na soo leen paree, boo leen demee baaxee googee, même wàllu yi fa tëdd la ngeen di def, ñi ngi jàkkaarloog yéen jaxaran. Te nii la ko waxee woon. Daan na bëgg ngeen xam ne Mahdi bi ñuy wax mooy Muhammadu Abdullahi Yaqini. Moom bañ na ko ba loolu lay wax, Muhammadu Abdullahi Yaqini mooy Mahdi yu boobu ñuy wax. Kon naa bëgg ngeen xam ne li ngeen di def mi ngi jàkkaarloog yéen jaxaran, lu amul sikki sàkk. Ñàkk caa dem ñu naa mu ne doonut loo xam ne nii lu wóor la. Képp koo xamante ni nii dem nga fa, jàppal ne lépp loo bëgg da nga ko am. Ca lii doon na loo xam ne yombut, noonu la ko waxee woon, doon na loo xam ne yombut. Ca jërut sax kenn di sikki sàkk naan yee laa ku amul ndimbal naroo faa dem. Képp ku fa teg sam tànk xamal ne ku am ndimbal nga. Waat ci Yàlla boroomam ne ku fa dem sa aajo faju ci lu amul sikki sàkka, ndax ke ngeen koy defal xam na li muy def, mën na boppam, làmbatuwut. Kon loolu rek lañ amoon ci li ñuy leeral. Bi ci topp mooy ñoo ngi tuub bu baax nag, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne itam comme ni ma ko waxee woon fee rek, di leen xamal ne itam yow dañuy ñaan Yàlla fépp foo xamante ni comme li ma la waxoon te daa yemut fii rek, buñ solaatee suñ dàll mu ne ñu bërëb sàngam, jàppal ne liñ bëgg mooy fuñ aw nga aw fa. Waaw, loolu la ñuy sàkku ci yow. Bi ci topp mooy li ma waxoon ci daayira bi laay waxaat itam, muy soxna Jaariyatullaa bi. Bëgg mu dox moo tax ñuy doxee nii, ba ci keefam nekk bëgg daayira ba avancé moo tax muy doxee noonu. Loolu ñi ngi sàkku ci yow itam, saa yuñ dematee ba toll fa fuñ nekk itam, ñi ngi ñaan nga fekkaan ñu foofa ngir jëmmi Rasuulullaay. Waaw, kon ñun suñ xel dal na ci loolu. Liggéeyal Yàlla moo ñu tax a jóg, yàq taxu ñëw, defar moo ñu tax a jóg.
Kóllëre bi tamit feddale, dinañ ko feddale incha Allah, lu mu gën a yaatoo dinañ ko def, ndax ñun liggéey Sëñ Tuubaa rek a ñu ñor, lu ñu am moo ñu ko gënal. Bëgg Sëñ Tuubaa, xulu bi jumlati lazina aflahu liya tawajaxat wa rabbi musluxu la wax sa wakaana. Kon nag ñun bu ñu tollee foofu rek ay ndaw lañu, ndax seytaane dañuy soxla, àdduna dañuy soxla, Yàlla dañuy soxla. Kon bu ñu dawee bàyyi lépp wuti Yàlla, kon loolu ñun fa Yàlla ne ñu ne fa, kon alhamdulilah rek la ñuy wax. Kon nag ñi ngi santaat bu baax Cheikh Fall Baye Góor. Xamal ni man bis dafa ñëw si li nga wax fii nii, barab bi moo dul delloo ñaan.
Dafa ma toog benn fajar nii si barab bi nii di ñaan nii, wallahi azim, fekk ñu war a dem Dakar na soxna si mi ngi Dakar, suñu mor mi ngi may du ma bàyyi ma kii. Léegi am benn mbokk taalibe, benn demi paa la, mag la, mu ñëw fekk ma ma toog rek, mu fekk ma sol benn baylaat, mu ñëw ni ma sëñ maa lay siyaar, ma ne ko maa ngi doon, mu toog sama wet, mu ne ma man de su ma jugee fii convocation lañ ma indil pour ma dem police. Ma ne ko ah, loolu yéeme na de. Mu ni ma, ma ne ko kan moo la war a yóbbu? Mu ne ma sama soxna moom war a yóbbu convocation, te instant yi jaaxle naa, waaye fii rek laa yaakaare mucc si loolu. Mu ne ma loo tudd? Ma ne ko Abdoulaye Yakhine laa tudd. Mu ne ma, ma ne ko dis ko borom barab bi, nga daal di wër ba wër barab bi rek, boo paree nga dem si garab gi. Ma ne ko bis boo ma mu ne ma boo ma gisaatee mooy tawféex, maanaam boo ma gisaatul quoi, maanaam comme boo ma tegaatul bët, leer na ma ni moom tegaatoo ma bët, xam ne am naa tawféex. Waaye bis boo ma gisaatee, paa bi xam naa li mu waxee maam ba tey gisaatuma ko, mu ni boo ma gisaatee xam na ni mucc naa.
Waaw.
Maanaam comme du ma fi ñëwaat daal. Xaw ma nag kañ laa fi ñëwaat, mais boo ma gisaatee, comme boo ma tegaatee bët, man boo ma demee ba teg ma bët, nga xam ne sama aajo fajuwul den fu mu mënti ne, bu ma fa defoon 10 ans du ma ñëw.
Loolu de leer na.
Après ñu toog toog lu yàgg ba tey gisuma, ma toog tëdd ba guddi, borom barab bi wan ma moom jëmmam, ni ma moom bis boobu danoo ay mbokk soxna si ñoo ko ñaan njekk ba affaire yi yeggul fa mu waroon a yegg. Fii nii maa ngi ko doon nettali seen moor te Baye Ndiaga Diop da doon wax naan barab bi bokk na si barab yi si kaw suuf yu dul delloo ñaan, waaye ku amul ku narul am tawféex doo fi teg sa tànk. Barke Cheikhul Khadim, man xam naa si dara, ndax daray sama taaw Mouhamed salaay salaam laa ko tuddee, ma tudd Abdoulahi, gàmmu la judd. Barke Cheikhul Khadim, moom laa def samay sati mook sama seebate sax, billaahi wallaahi, te Mouhamed Rasulillahi la tudd. Kon nag fii amul hasard, fii ku fi teew rek tawféex la si yow. Man loolu moom dama koy wax ni loolu amul hasard, tawféex la si yow. Soxna Saybata mii ngay wax nii day lépp, te buñ ko waxee waxewuñ ko pour bakken, ndax ku mu mënti toogal danaa la sama baay mooy Muhammadu Rasulillahi salaay salaam. Fii benn barab rek fii te àdduna ba mu daj, benn barab à part Màkka, benn barab rek na ñuy wër di ko tawaaf, ñu nangul leen ko, muy fii barab bi ngay wër. Boo fi toogee tuuti di nga gis ñuy wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi salaay salaam, ñu fas yéene waxtaan ak ñenn si soxna yi, bëgg leen laaj li xew ak liñ jot a dund si yoon bi ba dina agsee fii. Soxna si, maa lay ziar.
Delloo ziar bu baax. Di wax ne auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Allahu rabbi wa sayyiduna Muhammadu nabi wal qur'anu karim kitab islaamu diini. Allahu laa ilaha illa huwa xayyul xayyum laa taxuzuhu sinatu wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi man zal lazi yasfahu indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa ma shaa wasi'a kursiyyu samawati wal ard wala yaxuduhu hifzuhuma. Maa ngi fay ñëpp, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di wax ne ñu ngi dooleeti sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi sangu sang yi. Waaye nag di sant bu baax ku baax ki ñu yebal fii, di wax ne Yàlla na suñu boroom guddal fanam, dolli ko ak ragal Yàlla, ne moom chaque jour loolu lay wax ne nañ ko koy ñaanal, ñu ngi ko koy ñaanal, di dolli di sàkku ci borom barab bu tedd bii di Cheikh Abdallah, Yàlla na suñu borom yokk leeram te Yàlla taax ñu ci barkeem. Bépp jéego buñ def pour ñëw fii, Yàlla nañ ko suñu borom bindal muy tuyaaba, buñ ko bindalee Yàlla nañ ko fulal, ñu bokk kook mbokk jullit yëpp. Di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu. Ginnaaw bi nga nuyoo mbokku taalibe yi ak mbokku jullit yi, soxna si, nga jógee bu Touba ñëw ba fii, nan la la njëkk a def ak waa ak maam yëg-yëg bi nga am ba agsi fii? Loolu lañ bëgg. Ndakaaru la jógee, waaw, mu nga jóge ba Ndakaaru ñëw fii si barab bi ànd ak mbooloo mi si liggéey bi. Léegi ñu bëggoon yëf yi nan la la def ak bi nga fi ñëwee li nga fi fekk.
Waaw, xanaa di li may wax rek, delloote sant Yàlla suñu borom rek, ndax jataay bi moom am daraja taxu la cee bokk, am xaalis taxu la cee bokk, xanaa ko suñu borom dimbali rek moo tax nga bokk ci jataay bi. Kon nag Dakar sori na soriwul, ndax am na tey gis naa fi ñu ma gën a sori la muy waa Guinée yi, te wallaahi azim mu doon fii ba Kirikoro wér may ñu ko, man de ñu bàyyi ma. Wallaahi azim ñaan naa Yàlla chaque jour bu ku baax ki joxe ndigal rek ñu koy teewlu.
Ndax teewlu moom, macha Allah, macha Allah, yiw kese la, yiw kese la, yiw kese laa ci gis. Yiw kese laa ci gis.
Macha Allah, bi nga ñëwee soxna Saybata, yéen a ngi doog a gisee si bët.
Waaw, ñu ngi door a gisante. Sant Yàlla bu baax, gis leer si moom. Gis macha Allah jullite si moom. Man ba ma ko ne jàkk sama yaram dafa daw, wala aj samay bët sax ma mënta tegoog ay bëtam. Mais yaramam daal ba ma ko nee jàkk, maa ngi ko wala sànq sama doomu ndey ji ne ko dama gis ku set, gis ku jullite, muy soxna Saybata. Maa ngi ñaan Yàlla na suñu borom guddal fanam, wéral cëram. Yàlla bu nekk suñu mujjanteelu jataay. Yàlla nañ ko teewaat aj du baree bari bari ba daraje Nabi Moustapha. Yàlla barket njaboot ñu dund bay ànd ak suñu njaboot ci moom. Fekk lépp lépp mu fekk lépp daraje Nabi Moustapha alayhi salaatu wasalaam.
Ah, macha Allah, soxna Saybata, Yàlla na ko suñu borom yàggal suñu kanam si barke Cheikhul Khadim. Kàddu yi ñu ngi koy rafetlu, macha Allah. Léegi nag yow kon condition yi nga ñëwee, nga tàggu sa borom kër ñëw si barab bi di wët Yàlla, te jamono ji soxna yi yite yi ak problème àdduna yi, nga bàyyi lépp nga ni da ngay ñëw fii si barab bi pour sant Yàlla si jëmm ji mu wàcc si réew mi muy Sénégal, wàcc fii Thiès. Kooku nan nga ko dundee ak sa borom kër ak say njaboot?
Waaw, sant rek, sant rek, ndax sama borom kër ba ma ko tàggoo naam xamu fi, xamul soxna si, xamul ko, dama koo wax rek mun ma waaw. Kon loolu sant Yàlla la wax, ndax mënoon naa wax déet. Te su waxoon déet kon xañ na du ma ñëw, mais suñu borom boole na ma si jataay bii. Moo tax làmmiñ wa naan déet sax xañ na loolu suñu borom lem na ko. Sama njaboot tam ba ma leen tàggoo dañ cee am kontaan te xaw ma xamuñu fi ma jëm. Mais xam nañ ne fépp fu ma dem rek yiw rek laa fay jëlee. Yiw rek, te gëm naa loolu.
Macha Allah. Looy wax sa mbokk soxna yi?
Waaw, di wax ne suñu sama mbokk soxna yi nañ dellu si ragal Yàlla. Di wax ne fii moom jaamu Yàlla kese fi ne. Te nag nit ki dane waxkat ba dane àddina amul solo. Ma ne ankay àddina am na solo. Parce que wallahi azim fii loo fi liggéeyul doo ko fekk fële. Te fële tôt tard fële la ñuy mujjee. Ala kulli xaal fële la ñuy mujjee. Mënoo gudd fan gudd fan ba doo fa jaar. Mënoo gàtt fan ba doo fa jaar. Nga ñuul mbaa nga gudd bari xaalis néew lekk yëpp di nga fa dem. Kon nag suñu borom ba mu ñu dimbalee tey ñun ñu jël suñu yëpp delloo ko suñu borom subhaanahu wa taala. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ah, ñi des tamit nag di leen ñaanal. Di leen ñaanal suñu borom Yàlla ñëpp koo xamante naa dëng nga. Ah, Yàlla suñu borom soppi ba fu ñu tuddee tudd Yàlla suñu borom rek nga mën faa teew. Suñu jotaay bi nag du am xam-xam, du am doole, suñu borom moo ñu dimbali rek. Dimbali Yàlla bu mag la. Di ko dooleet sant bu baax a baax a baax, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah, waxu sëñ Abdou Lahad ba day ñëw, jàmbaar amul, ku ñu dimbali rek moo am. Kon nag ñi ngi sant Yàlla bu baax si kàddu yi di ko rafetlu, alhamdulilah.
Yàlla di leen sant, sant borom barab bi, di ko ñaan lépp loo xam ne bii suñu borom yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Suñu borom mi nu fi andi nag, noo ngi koy ñaan moom ci boppam dimbalal Yàlla. Nan dimbale, dimbale njaboot gi, may nu fan nu gudd ak wér gi yaram ak ragal Yàlla, man mën a jaamu Yàlla. Maa ngi koy ñaan sunu borom, di ko ñaanal bépp jullit, mu ñaanal nu nag nu gudd fan, wér gi yaram ak ragal Yàlla. Suñu borom it moom ci boppam Yàlla na nu dimbale, dimbale njaboot gi, njabootu kër ak gogaal. Nanu koy dox nag ba màggat, ba sunuy sët, seeni sët ak sunuy sët, ñoom ñëpp ñu ànd dikk waaxu dikk di siyaare si. Ñoo ngi ñaan, sant daal lan def rek, man de sant naa, sant naa bu baax.
Sant Yàlla rek, delloo lépp suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xamante ne moom mooy aji bu màgg, ndax parce que lii lépp moom moo ko waral. Mais tamit dañ ne ku santul nit doo sant Yàlla suñu borom. Ñu ngi sant Baye góor mii nga xamante ne wax dëgg Yàlla moom mooy suñu buntu ci ku baax ki, ndax moom ay kàddoom la ñu dégg suba ngoon, te nag lépp luñ ko wax dinañu ko jot, suwaa mu neex wala mu naqari. Waaye tamit nag du ma ko jàppee sax naqari, ndax nit ki nee naa lu baax yombul. Bala nga am lu baax il faut mu mitti. Léeg-léeg ndeysaan ngay def naka su dul noonu sax dina la ne nañ lii de baaxul sax nga xool gis sa bopp, mais fekk kook daf la bëgg a delloo sa boroom. Di wax ne alhamdulilah, sant Yàlla rek, ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm soxna yi toog ne nekku ne nañ nekk ay soxna, nañ nekk ay soxna. Ah, ndax soxna daal mooy lépp. Soxna yi ñoo jur wàlliw, soxna yi ñoo jur ñëpp daal, soxna yee leen jur. Tey koo fi gis mu baax rek ñu tudd ko rek, soxna moo la jur. Kon nag nañu nekk ay soxna, di ñaanal ñëpp, Waa staff bi yëpp daal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, mënuma lim parce que ku lim juum. Soxna yi tamit maa ngi ñaanal ñëpp, soxla bu fi waay indi yàlla na ko suñu borom saafara, métit bu fi waay indi yàlla na ko suñu borom saafara, tiis njàqar, parce que instant bi koo gis rek am na lu muy daaguwaale. Koo gi wér gi ñàkk wér gi bari na, yitte yi bari na, mais dañoo tëj lépp rek ñëw rek wuyu si suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo tax ñun ñëpp ñu daje fi, di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla na suñu borom barket njaboot gi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, ñu dund ba fekk njariñu njaboot gi daraje nabi Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi jaajëfal ñëpp daal di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, allahumma salli ala sayyidina Muhammad.